Shaa'ir ba dafa waxoon ne nit ñi dañoo am benn bët.
Waaw.
Mooy ñu sikk ñi. Nee na bu ñu déggee ci man ayib.
Waaw.
Nee na dañuy naaw ak moom siiwal ko. Waaye bu ñu déggee ci man lu baax dañuy gasu kàmb suul.
Suul ko, xoolal ma la. Waaw.
In yasma'u ribatan taaru biha farahan minni wa in sami'u min saalihin dafanu.
Waaw, leer na.
Waaye màggalug Tuubaa lii ñu bëgg sax nu def ko noonu.
Waaw.
Nun xaaruñ ba màggalug Tuubaa ñu koy def. Sëñ Tedd wax na ko sànq.
Waaw waaw.
Daaree kaamil bi ko sëñ Tuubaa di sos fii ci réew mi, benn buur bu ma sa xelam xalaat toll foofu ngay sos daara joo xam ne bis sa waxtu julli wu ne da ngay day ànd ak kaamil, malaaka mi tàppe kaamil, tàppe waxtu julli. Sëñ Tuubaa la xelam àgg foofu, kenn xalaatewul noonu ci àdduna.
Wax nga dëgg.
Daaree kaamil bi fi sëñ Tuubaa nekk ñu koy jàng ba fii nii mu ngi wéy.
Waaw.
Ñaata yoon la sëñ Muntaxa woote ci at mi? Ñun buñ doon suur alxuraan di ko fër, fër nañ alxuraan noonu.
Waaw, wallaahi, waaw, ndax Ndax bari lu ñu koy
Buñ doon fër xasida, fër nañ ko. Ndax at mi li sëñ Muntaxa woote jàng alxuraan, woote jàng alxuraan, kenn xamut nu mu toll. Xanaa buñ amoon benn bis sax nu xëy ba ngoon jàngun alxuraan, nu war nu ko jéggal ngir leen jàng alxuraan ci at mi benn kenn jàng ko ci.
Wallaahi.
At mi weesu, kaamil yi ñu doon jàng ci jumaay ci biir Touba àggoon na ci xakkadun minal ulufi, nga xam ne mooy 124 000 ci lañ koy dëppale.
Seetal.
Nga xam Cheikh Sidi Muxtaar bi mu fa nekkee moom da doon wax ne ñaari fan yi màggal gi nañuy jàng kaamil te bu mu noppi, maanaam kuréel gu jóg geneen toog. Nga xam ne toll nañ ci 35, 33 ci ay kuréel yoo xam ne bu toog sa morom jug ba ñaari fan yi màggal gi jeex, du nga xam ne kaamil bu daanu sa morom jug.
Jóg.
Waxtu woo yeewoo yow ba wëlbatiku.
Waaw, gis
Waxtu woowee am na ñoo xam ne ña nga toog di jàng kaamil, benn manqué wu ci.
Est-ce que
Tey ci bëccëg maa ngi ciy jéggante ak Baay Xaali Jaxate.
Waaw.
Nee na ma ren sëñ Muntaxa bi mu toogee xilaafa ba tey dane leen muharram la ñuy tàmbale. Bisu xasida ba tey.
Waaw, muharram, waaw.
Li tàmbalee ci benn fanu muharram ba 19 safar, màggal ba ca fajar ga.
Waaw.
Bis bu maanaam liñ fi jàng ci kaamil mu àgg na ci 22 726 ci ay kaamil.
Laay.
Xanaa bu fekkee ne 22 726, xanaa lim bi war naa mën a yóbbaale Moussa Sow ma dem di taxawaalu ak di ak yaata yumbe. Xanaa war na ca mën a dugg.
Wallaahi.
Biir Touba ren, ci gone yi nga xam ne doon nañ tari alxuraan. Bay xaa di nee na ma ren dañ cee teel a, dañ cee yeex a jublu.
Waaw.
Waaye ñeenti fan lañ def, ñeenti fan képp. Te nee na ñeenti fan yooyu lu mat 160 gone tari nañ alxuraan, ñu saytu ko muy tari gu wér.
Est-ce que Téeméeri Laay.
Lii fan la am ci réew mi? Benn dëkk. Ci ñeenti fan.
Seeni diplôme bi ñu koy
Ñu signé diplôme, sëñ Muntaxa joxe ko. Boo xam sëñ Muntaxa ko joxe. 160.
Ak juróom benn fukk.
Amoon na it ay musaajalaat yoo xam ne amoon na gone yi ñu leen di natt, ñu leen di saytu ci natt ku gën a mokkal xasida yi.
Est-ce que
Gone yi dañ doon tari di tari di tari ba mujj ñu ne ko waxu bayit ci xasida bul ca delluwaat. Teewut gone yi di wéy.
Di wéy.
Mujj nañ dem leen ba naan bayit bi ngay wax day daanoo feexlu mu daara, te teewut gone yi di wéy. Te loolu am na mag ñoo xam ne ñu ngi dégg te boo leen fa yóbbu woon benn bayit buñ ko waxee duñ ñaareel.
Duñ